Sunnatul Mustafa al-Baydaa takfina. Baydaa wa sunnatul Mustafa al-Baydaa takfina. Baydaa إلا الذين إلى سرسارة قد خسدوا سيارتي فارقت دارين أو سارا. سرسارة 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 إلا الذين إلى سرسارة قد خسدوا سيارتي فارقت دارين أو سارا. قصدوا فارقوا دارين حمدي وسكري لمن كل به سارا دوري دون سخ تن إلى سرسارا. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد. حمدي وسكري لمن كل به سارا دور دون سخ تل سرسارا. على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. لا وسناء ورد واني بلا ثقة مستخادني من بني دايما أنصارا. لله كل لدى آبار مكرمة من أرتعلنا وفي هاجم من سارا. آبار إلا الذين إلى سرسار قد خسد سيارتي فارقت دارين أو سارا. سرسار فارخو دارين ملاسما برسول الله سيدنا رسول الله ملاسما برسول الله سيدنا. Ku ko bëgg danga dugg aljanna, ku ko sopp danga texe. Mulaasiman bi rasulillahi sayyidina di rasulillahi mulaasiman di rasulillahi sayyidina. Ku ko bëgg danga dugg aljanna, ku ko sopp danga texe. Mulaasiman bi rasulillahi sayyidina di Rasul di rasulillah Tuuba li habdil more den saadiqin law bi qimmatin bil awxadi yaa Tuuba sa dëkk bi Tuuba li habdil more den saadiqin law bil awxadi yaa
Tuuba li abdil
dëkkam bi ku fi dugg raw, ku fi ñëw texe dëkkam bi sa dëkk bi Tuuba li habdil moore dina saadiqan law fi qimmatin bil awxadi yaa Tuuba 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 Bamba neena kuufal asa sarmadan alli wa soxli ma xal munabada yaa xaaliqal basare alli ya ma abadan kullu ya taxfaxal abadan yaa xaaliqal basare kullu ya taxfaxal abadan yaa xaaliqal basare. Ana murid yi loxo ca kaw du màggal Yonent bi faaxal abadan yaa xaaliqal basare abadan yaa taxfaxal abadan yaa xaaliqal basare abadan kulu bil yaa taxfaxal yaa xaaliqal basare. Maga Madina kulu bil yaa taxfaxal abadan yaa xaaliqal basare abadan kulu bil yaa taxfaxal abadan yaa xaaliqal basare. Jërëjëf. Maga Madina kulu bil yaa taxfaxal abadan yaa xaaliqal basare. Ku bëgg Yonent bi yëkkatil say baaraam du màggal ko faaxal abadan yaa xaaliqal basare. Maga Madina kulu bil yaa taxfaxal abadan yaa xaaliqal basare. Waa jàng Madina, waa jàng Madina kulu bil yaa taxfaxal abadan yaa xaaliqal basare. Waa jàng Madina kulu bil yaa taxfaxal abadan yaa xaaliqal basare. Manga Madina, waa jàng Madina kulu bil yaa taxfaxal abadan yaa xaaliqal basare abadan. Yàlla ñu ko teewe déwén yu bari, yàlla ñu ko teewe déwén yu bari. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Waltaf bina wa xawina wa kun lana wa hab lana usal xitaami rabbana wa salli ala nabi sallallahu alayhi wa sallam.
Déedéet, loolu mënut a nekk. Mu bàyyi, mu bàyyi, loolu daa mën a ne. Nan ko jox addee Sëñ Tuubaa, Sëñ Fallu ko jantal Mara, nan neexal Sëriñ Xaadim Kebe ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Bégal nga ñëpp barke Seexul Xaadim. Sëriñ Fall jàmbaari Sëñ Tuubaa ji, nan ñu jox addee Sëñ Tuubaa ñu neexal ko. Nan ko jox addee Sëñ Tuubaa Sëriñ Seex Ka xasaay, nan ko neexal xalifa. Na ñëpp jóg ñu neexal Sëriñ Xaadim Kebe. Mënut a bàyyi.
Dañuy bëggal ci xaside ba ci kanam, nan ko neexal, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Buñ ko joxoon nag du jàngaat, day ñibbi moom, loolu la Yàlla dogal. Nan lamb addee si Tuubaa jox ko ngir xaside yi waaw.
Jërëjëf, jërëjëf ku baax, jërëjëf. Ngeen baal ma tuuti, xam ngeen waxtu julli jot na te bëgguma di faat waxtu, te boobu bu mu jugoon ci biir di julli rek mën naa am waxtu wi gën a gudd. Bis bii nday bisu barkeelu, bisu Baye Cheikh Fall Xattaaba la. Baye Cheikh Fall Xattaaba moom mii nag, ngeen baal ma tuuti, Baye Cheikh Fall Xattaaba moom mii nga xam ne moom moo nu fi tax a daje ñun ñëpp. Wax nañ ko léegi, li ne ci moom lépp Sëñ Tuubaa moo ko ci def. Boona day am na bi mu wàccee liggéey, Cheikh Ahmadou Bamba génne càngaay wax ne buuna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox càngaay lii. Loola buuna rek moo ko am ci saahir, waaye bàyyi Cheikh Fall Xattaaba it am na sëñ bi ne ko ngaal mu ngaal, sëñ bi ñaan tifli ca biir gi ñi moom. Kon kooku it am na cër. Ma xam ne nag kenn sëñ Tuubaa ku sëñ Tuubaa defar nitu Yàlla lay doon. Te nun lu nu am rek ginnaaw sëñ Tuubaa, maa ngi tuub sax ndax sëñ Tuubaa amul lu ne ci ginnaawam, lu nu am rek sëñ Tuubaa la. Waaye mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci sunu kanam tàmbali woon njàngum xasida, ñooñu ñun ndaw ñi dañ leen a ameel bor boo xam ne lu ñu am sànni ca rek ba ba ñuy dem àjjana. Toogaay bi yàgg na ci man lool, Yàlla xam na ko. Waaye bàyyi Cheikh Fall Xattaaba laay ñi mu lu war a ñibbi dem tëddi, ëllëg ma dajeeg moom mu ne ma sama bis ba toogoo ba barkeelu. Yàlla xam na ko, loolu rek moo fi téye. Waaye xat-xat ak i coono, Yàlla xam ne ne gàlloo na ci sama yaram gàlloo boo xam ne mënuma koo misaal sax. Waaye nag kii nga xam nga tax kii tax nu daje fi muy kenn Sëñ Tuubaa ku rëy ci xasida yi jar na ko. Kon nag maa ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal, Yàlla na Yàlla dolli leeram, moom ak mboolem magi jàngkat yi jiitu yëpp ak awkat yi jiitu yëpp ak ñi leen soppoon ñëpp ak murid yi jiitu yëpp ak julli ñi jiitu yëpp ak ku nekk barsàq. Yàlla na Yàlla jéggal leen te jéggalaale nu. Jërëjëf, ñi ngi siyaare kilifa yëpp, lim nañ ko limati ko, di ndokkeel sëñ Cheikh Fall Xattaaba mu ndaw mii ci bis bi ak mboolem waajuram bi nga xam ne moo fi nekk ginnaaw bi waajuram wàcce liggéey, moom bi di kenn ci noonu, waajuram bu góor wi ndeysaan ak waajuram bu jigéen bu baax wii nga xam ne moom itam jàpp nu rek ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ak mboolem taawu Baay Cheikh Fall Xattaaba bi di soxna Ami Fall Xattaaba, moom itam maa ngi koy nuyu ak mboolem njabootu Baay Cheikh Fall Xattaaba gi yëpp. Di saare jànkati xasida yëpp, di ko dale ci sëñ Xaadim Gueye, sëñ Ibrahima Samb ak ñi fi nekk ñëpp, sëñ Cheikh Fall ak sëñ Maamun Lo Gaydel mi nga xam ne noo bokk sëñ Cheikh Sidi Mokhtar, moom itam muy ku baax, ñu koy ñaanal sax borom taxawu ko, yàgg naa def lu baax, Yàlla Yàlla dëgëral ko ak Sëriñ Fall ñoom ñi ñëpp. Jërëjëf, ñu ngi leen di sant bu baax ak sëñ Fall ak mboolem ko fi teew, Yàlla Yàlla faj aajo. Ngeen jéggal ma, damaa bëgg a dem julli. Jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim Kébé.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Xaadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Xaadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Xaadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.